Nit ñi à ce que ñuy tas, mais incité wu nit ñi à ce que tas, waaye sëy tamit du muuruwaar.
Déedéet.
Waa, xam nga dama nekkoon ci benn voie. Mooy dafa am loo xam ni du ma daw ci gémmiñu aat bi rek lay jógee. Mantulaay as gor day fonk dignité, nit day fonk boppam, nit day am fulla. Sëy du sëy, jaamu Yàlla la.
Wallaahi. Moom la.
Waxuñu nga nangu ci parce que sama borom sax teguñu loon mënul. Dafa natt ba xam ne li attan ko mu teg nu ko. Kon am na loo xam ne jaam ni yow war la ko teg.
Wallaahi.
Jëkkër sang la, da nga koy jaam, mais leen ne ku nekk am na fu muy yem. Am na loo xam ni problème mu honneur la.
Waaw.
Problème mu personnalité la.
Waaw.
Parce que fulla ak fayda nag mantu mënu la am nga toog di jigéen, góor jëkkër jël la fekk say nawle.
Waaw.
Say njëkke, say goro ñëpp ne ci kër gi, mu romb laa jigéen dugg sa néeg. Loolu vraiment il faut nga nekk jigéen bu manqué matadi doye di pour accepter ko.
Dëgg la.
Xam nga man sama yaay dem naa sax mu ne ma demal dellu, sëykat la, mën nañ ko condamner ci benn côté.
Waaw.
Mais am na loo xam ne yaa ko nangu. Dafa am loo xam ne mantu faut jamais l'accepter. Te li olof di wax ni lu feeñ ci sëy rek noyee na ci ngoro dañ koo fayul.
Ñëw na ca ngoro ga, wallaahi.
Dafa am ay xeeti ngoro yoo xam ne su amee, su sëy amee rek du baax.
Wallaahi.
Parce que yàpp na la, tegu la fenn, considéré wu la. Te nit nag fu mu amul considération dafa jóg, bu fa jóoree doom sax du baax.
Wallaahi.
Parce que xam nga doom nday bàyyi ko séq, ñu ni doom ndeyam, mais dafa am part 80% yoo xam ni bàyyi moo ko ciy def. Parce que am na jigéen góor ñoo xam dañoo dimbali seen jabar pour mu am doom ju baax. Ci comportement bi ñuy am ak moom, fexe ba mu respecté leen, jox leen cër, wexoo xàtt def kaani, xañoo ko jàmm, ña màkkaloo ko de respect. Mais xam nga nekk ak say nawle, ñu romb laa jigéen dugg sa néeg, nga naan ma dugg fale tëdd, man loolu mënuma ko nangu.
Ah, baax na.
D'abord loolu mënu ko nangu.
Baax na.
Bi ci des mooy moom mi ko def.
Def def ko noonu ba mu faatu nga taxaw naan sama yaay moo rey sama jabar.
Sama yaayam reyu ko parce que maa ngi lay génnee ci yonent bi mantu.
Mais moom nag moom mi ko teg naqar nag.
Liggéey dëgg la, liggéey nee nañ am na, am na.
Bilaay wallaay.
Waaw.
Mais gis nga am na loo xam mën naa rey jigéen.
Wallaahi.
Poison bi gën a garaaw mooy loolu. Xanaa dégg sa jëkkër a ngi doxaan sax mën naa rey nit.
Naqaral.
Waxuma laa mu romb laa jigéen yow dugg ci ne kooku jëkkër ma ko rey, yaayam def ko dara.
Waaw.
Bi ci des mooy na parents yi am vigilance seen doom yi.
Baax na. Wala bu defee dafa doggali.
Parents yi nañu am vigilance seen doom yi. Responsabilité doom mi ngi ci loxo ndey ak baay. Te comme bu yoma xiyaamee dañ la koy laaj, nañu bàyyi suñu diggante ak suñu borom. Mais responsabilité jël sa doom rek jàllax ko mu dem sëyi, bu ñëwee nga ne kon am na ñoo xam duñ la déglu sax pour nga expliquer leen.
Dellul. Dellul.
Dañuy dee pour nga comprendre au fond lan lañ doon dund.
Lan doon dund.
Alors que doom nawle la, boo yoree sa doom bàyyi ko xel. Fu muy sëy dee am bët ci moom. Su xawee jeex del waxtaan ak moom. Nit ñi dañuy sëyloo parce que loolu nga doon, waaye nag am na yoo xam ne bul ko nangu. Te gis nga lu jëm giiru dund yenu ci loo attan.
Baax na. Nga ne?
Lu jëm giiru dund yenu ci loo attan.
Yenn si loo attan.
Baax na.
Bilaay boo si saase tee nga dee.
Duma ko def.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2, ngeen dugg ñu séq waxtaan wi. Waxtaan wi ñu dox waxtaanee lu doy waar la, lu metti la. Soxna si magam moo ko dund ci sëy gu metti, jëkkëram ji teg ko naqar, waaye yaayu jëkkër ji dolli ci naqar gi ak njëkke la. Ñu daal di koy def yëfu wolof ba faf mu ñàkk bakkanam ci feebar, bàyyi fi ñaari seex. Ñaari seex yi dinañ ci ñëw incha allah. Ngeen woote ci téléphone bi, ku nekk koo xam ni mën nga cee def dara, parce que suñu wareef la, ah ñu taxawu.
Wallaay dëgg la.
Suñu wareef la ñu jàppale, suñu wareef la seex yi ñu bañ leen dunduloo ñàkkug yaay.
Waaw.
Dégg nga mu ne dañ doon yalwaani ñoom seex yi, dañ doon dem yalwaani ñëw jox seen yaay mu togg.
Wallaay dëgg la.
Bu seen yaay toggee ba pare ñoom ñëpp ñu bokk lekk. Bu yaay ji amul lu mu togg, njëkkal dem jënd ji bi lekk moog yaayam, génn di leen wan yax yi di leen naqaral. Dund na lu metti ci sëy ba faatu ci biir sëy bi ak dignité. Demul raful raf raful, ndax saa bu demee ñu ne ko dellul.
Wallaay dëgg la.
Faal ñu gis ne bu dëj amee en général dafa bëri ñu bëri dañuy def semblant. Waxuma ne jëkkër dafa def semblant, ah, mais munuma gëm nga jàpp jigéen di ko teg yenn métit yi, di ko teg yenn naqar yi, di ko teg yenn yi ba mu faatu, nga taxaw di accuser keneen. Te lan ko doon def yaa ngi koy gis di ko dund ak moom, di yokku ci teg ba te mosoo ko saafara.
Moo ko rey de, moo ko rey.
Wallaay dëgg la.
Ah,
Mantu jërëjëf. Mantu xale bu góor bi jëkkër ji am na goro. Waaye ku jigéen ki moo amul goro.
baax na.
Ku góor ki am na goro bu baax muy yaayu xale bu jigéen bi. Mais ku jigéen ki moo amul goro di yaayu xale bu góor bi. Mantu xanaa xamoo ni bari na dëj kenn ku nekk ak la ngay jooy.
Waaw.
Dëj. Bilaay Yàlla mi dégg lépp xam na lépp. Adja Ndak bari na dëj kenn ku nekk ak façon ba ngay jooyee, waaye kenn ku nekk ak la ngay jooy ca ka dem.
Dëgg la.
Am na koo xam ni li mu def aji ki dem fan la fan lay tasantewaat ak moom ba baalu ko, loolu lay jooy.
Ndeysaan.
Am na koo xam ni fi mu ko féete woon lay jooy. Am na koo xam ni ndeyam lay jooy wala baayam lay jooy.
Ndeysaan.
Ki jooy te tiim ko fi mu jaar ak moom te mu bàyyi ko ñaari seex te moom xam ne ni mënta yor ñaari seex yooyu Ba mu delloo ko ay mbokki ay mbokki ay mbokki ay mbokki ay mbokki xale bu jigéen bi. Ak la mu def xale bu jigéen ba te ndeyam daan ko def, mu daan ko teg bëtam. Te mënoon a doon avocat am bi mu tiimee xam na ni dee gii loxoom a ngi ci.
Waaw.
Wax nga wax ju am sens. Mooy bu ko yaay ji reyee moo ko doggali.
Moo ko doggali de.
Xanaa xamoo ni waxoon naa ko fi, dinaa ko fi waxaat. Xale yu jigéen yu bari wallahi bëgg nañoo dee ci fa ñu sëy. Korog ba ñuy génn seen kër googu dem di sëyi, waat nañu la mag ñi doon waat mooy fi ma jëm Yàlla naa fa dee.
Wallaahi.
Waaye fekkuñu fal goro ya mag ña fekkoon.
Dee gaay gaaw.
Dégg nga ma ajandaak mag ñi dañu faa fekkoon goro yoo xam ne dinañ leen mën a toogloo ba seen waat ga ñu waatoon ni kër ga ma jëm Yàlla naa fa dee, dañ faa fekkoon goro yu baax ba wàññi leen.
Wuuf leen, waññe leen. Wuuf leen.
Parfois ñu jubban, ñu dëng, goro bi woo ko waxtaan ak moom ba du fa ba da koy rusa de delluwaat. Mais seetlu leen lii may wax, am na façon goro yoo xam ni.
Allo, bisimilah.
Bisimilah papa.
Waaw.
Aleykum salaam.
Mantala, namoon nañu la waay.
Namm naa la waay papa Seck.
Ba jàmm la woon.
Jàmm la, alhamdulilah, alhamdulilah, jàmm la woon.
Tànda Ndaak, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Seck.
Njaga, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Seck.
Ah.
Na waar.
Maanaam thème bi de doy na waar, waaye thème bi de dafa yee nit ñi rek.
Wallaay dëgg la.
Moom daal li nga xam ne daal moo baaxul mooy ngay def nit lu bon, waaye fi mu nekk bu kenn bàyyi sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Même joo am na loo xam ne sax boo ndaw si li mu wax comme li Mantulaay wax rek, maanaam xamuñu am na wala amul. Waaye daal bu ay mbokkam jëloon lu bokk ci yàpp bëy am loo xëy boo ko defee nga ne ko joxam xaj. Waaw, ndaw si su fekkee moo ko liggéey. Noonu mu dee noonu lay dee. Moo tax def nit lu bon wóorul.
Wallaay dëgg la.
Liggéey nit wóorul.
Loolu de.
Waaw. Ba tey itam ñi koy dégg ñëpp, bu la neexee mën ngaa dem ci nit mu la ko defal. La tàmbalee wateeni ba xuloo bu rabbi naas 20 saar la. Saar bu nekk da nga koy bind xalima. Su paree nga jël maanaam ci catu xalima yi lakk ko, boole ko 100 dégg sump ak 11. Sangoo ko. Surtout yéen ñu toll ci liggéey.
Day dëgg la.
Waaw, képp ku la liggéey dee. Waaw, te média itam loo doy waar la.
Wallaay dëgg la, lu yéeme.
Liggéey média loo doy waar la.
Dina waar.
Mais en tout cas daal bu kenn bàyyi sa bopp, waaye bu kenn def lu nit lu bon. Waaw, ndaw soosu ñu ngi mett lu ay mbokkam.
Dëgg la.
Ah.
Wallaahi.
Mënta yàkkamte de, moom fii moom jëkka dee dong la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moom loolu su fekkee dëgg la nag, kenn xamul daa kenn daa xamul dëgg la am du dëgg. Loolu soxla naag wax rek. Maanaam nga fekk am sa jabar jël jigéen di dugg moom ci biir sa jabar toog di xool rek, loolu rek mën naa rey nit.
Dañuy basé wu ci rakk ji rek.
Mën na ko rey.
Waaye nit ñi nañu dellu ci Yàlla. Ba ci man mii nan dellu ci Yàlla, xam ni àdduna yàggul. Àdduna yàggul de. Te boo nekkee ci sukkuraat, même benn kawar sax boo waddoon ci yow, boo nekk ci sukkuraat lu gaaw gaaw kawar googu Yàlla dina ko indi ne leen lii ci yow la jóge.
Cey.
Waxtu ba nag loo def ba nga nekkee liir di nàmp ba kenn ngay nekk mag, bu sukkuraat ñëwee Yàlla dina la won image yooyu yëpp ci sa kanam.
Cey.
Te itam fa nga nar a jëm, yaa xam àjjana nga jëm, yaa xam sa safara nga jëm, Yàlla dina.